Rajo bi jaamu seeni soxla.
1xBet, Wargala Gazelle, Warga Ndaayaan, ceebu Ndaayaan ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Kon nag dañuy dalal Abdoulaye Bob Yàlla mbir Nafio.
Kilifa gi bi tey ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal, am mbégte lool ci kóolute beek ànd beek Walfadjri FM.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Mu mel ni yegsi nañu nag ci li gën a fës ci bopp yéen kaay yi ñu xëyandoo tey. Walfadjri quotidien de dafa mel ni Guy Marius Sagna la fësal ci xëtamu njëkk.
Mangoog gannaaw kaddu yamu jot a fësal ca parlement bu CEDEAO, Walf Quotidien xëy di ñu dégtal Guy Marius Sagna mi ñu ne bureau bu parlement bu CEDEAO kontaanul benn yoon ci ni député Guy Marius Sagna doxalee keroog, ndax kaddu yu ñagas yamu yëkkati jëmale ko ci ay chef d'état yu Afrique yu bokk ci CEDEAO. La ñu gis moo ne daal Guy Marius Sagna dafa ëppal ci ay kàddoom. Mu ngi ci yéen bi di Walf Quotidien.
Ñu ñëw ci Le Quotidien yéen kaay.
Le Quotidien googule session parlementaire bu CEDEAO, Guy Marius Sagna fës na fa lool, waaye nag tey ji bureau parlementaire bu CEDEAO ñaawlu na ay kàddoom ne da cee ëppal, bokk na ci fa mu dëkkal ay chef d'état yu Afrique, loolee warutoon. Artu nañu Guy Marius Sagna ngir mu ànd ak dal ak itamit teggin ci googule parlement bu CEDEAO. Mu ngi ci yéen bi di Walf Quotidien.
Ñu ñëw ci Bés bi Le Jour.
Bés bi Le Jour ne wonetina boppam, Guy Marius Sagna fippu na keroog ca parlement bu CEDEAO, yekk lu mel ni xeme ay chef d'état yu Afrique mi ñu ne Afrique bu ndoole tey du kenn kuy ña ko jiite. Loole nag la ñu gis ne warutoon mu di ko teg ci ndoddu ay njiitu réew Afrique, bu ñu sukkandiko ci député ivoirienne bi nga xamante ne mooy Ajaratu Traoré mi ko jot a dànkaafu. Tey nag bureau bu CEDEAO jot nañoo dànkaafu Guy Marius Sagna di député bu Sénégal. Mu ngi ci yéen bi di Bés bi Le Jour.
24 heures yéene kaay.
24 heures des ak ñun ci wàllu Assemblée nationale bi de yoon bu Sénégal, pencum raw réew mu Sénégal la xëyee lu jëm ci déclaration de politique générale gañuy sentul Ousmane Sonko. Am na ci ay jéego yoo xamante ne ay député ñu ngi ko fay amal, rawatina ña jiite groupe parlementaire ya. Diisoo nañu, waxtaan nañu ba kenn ku ne la nga xeltu daan ko jébal Amadou Mame Diop, njiital Assemblée nationale, ngir ñu mun a jagal ca na mu gën a gaawee lii di bureau assemblée, lii di règlement Assemblée nationale, ngir mun fa dalal premier ministre.
Suñu jant bleu Le Soleil.
Mangoog Le Soleil mu ngi ñu dégtal modification, yeesal, coppite ya ñuy xaar ci règlement intérieur bu Assemblée nationale bi de. Am na ci ay jéego yoo xamante ne ñu ngi ko ci amal, ba tax na njureef ya cay tukkee ca liggéey googee sax tey jii dañ ko jébal njiital Assemblée nationale Amadou Mame Diop. Yéen cabinet ci daanaka mbégte mu rëy la ñu nar a soobu ci assemblée ba lépp mun a jàgg, su ko defee ñu mun fa dalal premier ministre.
Critique yéene kaay.
Critique ne ba léegi projet gañu doon jaay askan wi benoone mu jar ñu mujjee falu ci boppu réew mi. Yéen cabinet ba tey projet gi ni mel ba fii amul lenn loo xamante ne askan wi mun nañ ko teg gët ci jamono ji, ba tax na loole jur na jeexi jaaxa ci doxalinu réew mi. Xamaguñu ban tànk la ñu jiital ci ñi yor réewum Sénégal ci jamono ji. Yéen cabinet di Critique moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk, di laajte projet ba fu mu féete.
L'évidence yéene kaay.
L'évidence, El Hadji Mouhamadou bi tey mu ngi ñuy dégtal chamboulement, coppite yi am ci wàllu diplomatie bu Sénégal, te Yacine Fall mi ñu fal bees jawriñ gi ñu dénk wàllu bitim réew amal ko. Loolee nag tàmbali naa jur ñegg-ñegg xol ci ñi yilif wala boog ñi yor wàllu diplomatie bu Sénégal fépp ci àddina gi. Ñu ngi ñaawlu doxalin geeg coppite yañ ca indi. Mu ngi ci yéene bi di L'évidence.
Yor yor bi.
Yor yor bi ne dafa jot sëkk waay nguur gu bees bi fexe ba jëlee kii di Barthélémy Dias, waratul jiite mairie bu Ndakaaru, waratul dégg honorable député ca Assemblée nationale. Mbirum Ndiaga Diouf ak la ca jot a xew ak dogal ga ca Cour suprême jël, ba tax na nguurug Bassirou Diomaye Faye waratu ñëw seetaan ki nga xamante ne mooy Barthélémy Dias di wuyoo ci monsieur le maire wala honorable député.
Tey jii ban mandat la ñu jot ci la mandat?
Mangoog mandat ga ñu war a jox xale yi, rawatina ndaw ñi politique ci Parti socialiste, nañ leen jox gëdd, jox leen cër gàccawar ngir fexe ba joyantiwaat PS. Yéen cabinet loole doon na xalaatu Serigne Mbaye Thiam, ay kàddoom ci biir yéen cabinet di la mandat.
Tribune yéene kaay.
Turbine, ay chômeur ambulant, maanaam jakartamaan yi ñu ne daanaka ci jamono ji seen liggéey sooxe na lool. Takk der ya ñu ne ñoo leen di jàpp saay su ne, di leen fayeku lu toll ci 6000 jàpp 7000 kayit leen di jox, ba tax na yooyu les jakartamaan jàpp ne ci jamono ji kontaan nañu benn yoon ci nguurug Bassirou Diomaye Faye, ndax lañ leen digoon ba léegi gisaguñ ko. Ñu ngi ci secteur informel, koom-koom ga demeetul noonu, te moo ne de saay bu ñu.
Soxla woon mbooloo jakartamaan yi ñoo fa doon teew fees wa dell. Bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom ci biir yéenekaay bi di Turbine, ñaxtu ñi dawal jakarta yi.
Source A.
Source A mu ngi ñuy dégtal ñaxtu geneen mutuelle de santé gi boot ay agent yu état, daanaka mu ngi ci jafe-jafe. Lu ëpp 60 million ak 7 yoo xamante ne jot nañ ko fa décaissé, am nuñ ko fayee te anam ci anam yu jaarul ci yoon. Yéen kaabi di Source A ne ndax waxtu wa jotul ñu yóbbu mbir ya ca yoon jëm ci nguurug Macky Sall gawoon, gannaaw na mu doon doxale ci ndoddu askan wi, lim bu takku ci ay doomi aadama yi fi jotoon a ñàkk seen bakkan wala yàqule ci fitnay politique yi yawoon. Yéen cabinet Nations Unies ci jamono ji am nañu fa dem ngir kalaame dossier gi ni mel foofee ca mbootaayu xeet yi.
Las yéene kaay.
Las ne bu yaboo ñu faragu fagaru, lu ëpp 1000 bâtiment, ay tabax yoo xamante ne say su ne mun nañoo nërmeelu ndax seen màggetaay. Yéene cabinet gëstu bu yaatu la bu nguru ko bees bi def ci jamono ji, xamle ne ñàkkum kaaraange moo am si suñu tabax yi, rawatina fii ci capital bi. Am na ci bâtiment yoo xamante ne fanaan fa boo deful ndànk sa bakkan ne ci xottu gerte.
Réew mi Quotidien.
Réew mi Quotidien xëy duñu dégtal Lat Diop mi fi jiite woon LONASE ci jamono, doonoon njawriñ gi ñu dénkoon wàllu tàggat yaram. Démb lañ ko teg loxo, yóbbu ko ca gendarmerie bu Kër Massar, ñu ko fa nu déglu gannaaw bu kenn ci jege ñaaleem xamle ne Lat Diop da ko joxoon koppar gu takku lu toll ci 1 milliard ngir mu dencal ko ko këram. Loole nag taxoon ñu woolu ko ngir mun caa leerlu. Lat Diop weddi na tuuma yi ni mel, jàpp ne ay sos la, xamle itamit ne wax jooje dina ko yóbbu fu mbaxana doone benn bëkka ko tuumal leeral mbir ya, koppar googe fa mu jógeek num ko amee. Yéene cabinet dara amu ca bu ñu sukkandikoo ci Lat Diop, mu ngi ci yéene cabinet di Réew mi Quotidien. El Hadji Mouhamadou bi tey li am démb ca Thiaroye sur Mer lu yéeme la. Ñetti xale ay tout tànk lañu yoo xamante ne dañoo faatu ci anam yu métte métti ci woto gupaan gañu duggoon. Yéene cabinet nag loole jur na ñàkkum kaaraangeek tiitaangeek njàqarek tiis foofee ca Thiaroye sur Mer, ndax ñetti tout tànk yooyu le dañ fa mujjee faatu ca googu lépp woto.
Stade yéene kaay.
Stade yéene kaay mu ngi ñuy dégtal mercato yi mu soxal suñu gaynde yi, ana fu ñu war a féete ci saison gi ñu jëm. Ismaïla Sarr ma ñu ne ma nga bawoo ca OM, maanaam Olympique bu Marseille, fas yéene wutali Crystal Palace. Yéene cabinet yeneen gaynde di Mamadou Mbacké Fall, ñu ngi koy séntu ca Barça, foofee la jëm bees. Yéene cabinet di Stade moo ñu ko yeggee.
Sunu lamb.
Suñu lamb mu ngi ñuy dégtal li nga xamante ne mooy Balla Gaye 2, kan lañ ko war a mun a jox ci kombaam. Yéen cabinet ci jamono ji ñu ngi xool naka la ñuy teggee combat Balla Gaye 2, revanche am Eumeu ak Eumeu Sène. Eumeu Sène nag xam ne koppar gu bëree bëri la ci séntu ci googule combat bu ñu bëggee ñu géewal leen moom ak Balla Gaye 2. Bu ñu sukkandikoo ci suñu lamb, daan ci dikkaat incha Allah na mu gën a yaatoo. Tënk la woon ci xibaaru yéenekaay yi.
1xBet, Wargala Gazelle, Warga Ndaayaan ak ceebu Ndaayaan ña leen doon may li ci yéene kay.
Abdoulaye Bob, ni ngay réaliser mbir bi neex na ma lool, waaye ah yow ngandum réalisateur nga. Cant ak ngërëm ñeel na la.
Jërëjëf kilifa.
Mbokk yi ñu fa.